Ñu ko nag man fa ma taxawoon démb fa laa taxaw tey. Man bu ma gisul woon Sonko, gisuma njariñ luy daw di ñëw, billaahi du ma ko wax sénégalais yi. Moo tax lii man maa ngi leen koy waxaat, président Ousmane Sonko du tas seen yaakaar, te wallaahi la xasim dina yóbbu Sénégal foo xam ne dinañ ne fooguñu ko woon.
Ba léegi nii yaa ngi
Réew mu naat di neex di ñëw. Moo tax ñii di ko xajamal dinañ jàmmaarloo ñoom ci saayir ak ci baatin. Barke yonent Yàlla Muhammad maa la ko wax. Gis nga nit ki jóg ngir yàq la, lum ko jaral na la ko jaral ngir nga baax. Te nit du toogee noonu ci simple simple. Maa ngi leen koy ñaan, bu leen def loolu. Fexe leen bu ku dal sa kaw na yëg na dal na ci dara.
Baatu fitna ngay
Xanaa nit ku rek. Waaw, na doon appel à l'insurrection, xaw ma nuñ koy waxee sax.
Appel à ngay woote kay, wax dëgg.
Damaa bëgg nit ñi Waaw, te déggoo li ma la wax, man du ma fal Sonko rek ba ko. Du ma def loolu man. Dinaa ko ñag ñag projet bi. Te barki Seydina Mohamed, natt leen mbir. Képp kuy jóg di acharné wu ci président Ousmane Sonko balaa ren di déwén, yow dootoo ko tal.
Ah bon?
Moo am.
Ci baatin nga teg li ngay wax nii.
Man daal loolu duma ci leeral, waaye wax naa, wax naa. Te sama wax ji, réew mi lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam ne sëñ Mara moom dëgg la de, lu ne man nga koo def, man nga koo wax, waaye nag ay waxam moom xam naa fa, xam na am na lu ma ci xam de.
Kuy dal ci président Ousmane Sonko doo am jàmm.
Doo, dama naan la, dama xam nga li ma la wax soriwul, dama ne la balaa ren doo ko tal. Xam nga nit ki li ngay def da nga koy tal.
Da nga gis ay opposants yu feebar. Kon
Fii man damaa gisul opposant, ay noon nga may wax. Opposant bi war a génn, xam nga fu muy génne?
Fan lay
Biir coalition Diomaye. Te xam nga sama ngi ñaan lan la fi mu ne da cee bokk.
Waaw.
Ñu fal ko ci état bi moom.
Pour Pour mu bañ a génn.
ndax mu may waaw. Kon xam nga ne man gisuma fi opposant, ay noon laa fi gis ak ñu nguur gi rëcc, ñu tiit jëfur, xamuñu lu ñu wax. Xëkkee ne di rat-rat jël ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu fu ñu jëm. Gars yi nañ takkuwaat. Maa ngi koy wax bépp patriote foo xam fa nga dëkk, kuy saaga Sonko, ku leen di perturber wala ku leen bëgg a jaxase, lam ko jaral pour yàqal leen, ñun nañu jóg ngir lan dal ci seen kaw ñoom ba duñ yàqal suñu waa ji, ndax mu liggéey réew mi, suñu mbokki diaspora bi ñibbisi Sénégal ñu liggéey ko, suñu mbedd dëkk yépp a ngi suqaliku. Li ñuy bay ñu koy dundee. Barki démb loolu laa man Macky dafa tëjoon sama xel mi sax. Xam nga ne ceebu mbay bi barki démb laa wax kër gi dee leen ko tàmbalee togg, ndax moo gën a gaaw a rees. Xaw ma ko woon, ndax dañ ñoon naxoon nañu ceeb deke ceeb bi benn ceeb baaxut bu dul bi ñu bàyyi ci réew mi. Bee ay lu ne lañ ciy def, moo tax ñuy feebar. Moo tax maa ngi koy wax borom kër yi, nañuy jënd ci ceeb bi ñuy bàyyi ci réew mi, moo gën a gaaw a rees, moo ëpp suñ wér gi yaram. Loolu lépp ndeke dañ ñoo tëjoon suñ xel yi.
Sëñ Mara Niass, yaa ngi waxtaan ak man ba tey ci wàllu seet. Nga wax ma lu am solo loo xamante ne bi dafa am importance. Waxoon nga ma ay jamono kenn xalaatu ko woon. Nga ne ma Adji Sarr bés dana ñëw mu toog di wax la mu nar a wax nag lañ xamagul. Déglu nañ ci benn média français. Ñu ne ñu Adji Sarr dafay waaj a def interview.
Xam nga li gën a metti, nga dem na damaa jël décision wu yàq nit. Nit ki ngay yàq di dund, yow ngay dund, ñi la ngemb di dund. Yow ngay yàq, Yàlla di ko aj. Yow ngay wàcc, moom muy yéeg. Di tudd kooku, di tudd Sonko sax bokkaale la. Damaa bëgg ñu respecté ñi ñuy seetaan.
Ok.
Te à partir de aujourd'hui, man am naa ci droit.
Waaw, am nga ci.
Bu ñu toogati man ngay tudd kooku di ci teg Sonko.
Waaw. Ah bon?
Waaw.
Même su fekkee ne dafa.
Non, bul ma, non, xaaral rek, ndax.
Même su fekkee Même su fekkee ne dafa dominer actualité bi.
am naa ci droit. Bul ma Dama ne.
Waaw, mais
Na dem Éthiopie, na dem France 24, na dem fu ne, waaye dama ne la wax ja lenn képp la ci man mooy yàq Sonko, te Sonko Yàlla defar na ko. Nga ñëw ba fii man di ma tuddal kooku, di ma wax, bul ma waxati loolu.
Amee actualité oblige, sëñ Mara.
Dama sama actualité bi du loolu. Oblige n'est pas obligé pour moi.
D'accord.
Bu ma obligé lu ma obligé wul.
D'accord.
Obligé mooy lan? Bu ma laaj aji, bu ma.
Mais parce que semaine bi yëpp ñu ngi wax Adji Sarr.
Sama yoon nekku ci, waaye loolu sama yoon nekku ci.
Mais juste da nga ciy tontu après ñu jàll ci.
Aw ma lu ma ciy tontu.
Da nga ciy da nga
Ah non, waa tontu nag seex bi du force. Aw ma lu may tontu ci loolu. Gis nga li may wax te wax ko mooy di tudd président Ousmane Sonko di ci teg yenn yi ak bokkaale la, tama du ma bokkaale. Sonko raw na leen.
Mais mën nga ma wax quand même ci Adji Sarr, parce que yow yaa ma seetaloon ci Adji Sarr ne ma bés dina ñëw mu toog wax.
Dama ne.
Dañu dox ba egsi ci man.
Dama ne.
Mën nga ma seetalaat ci moom.
Dama ne.
Seetuma. Waxuma ci moom. Waaye lii daal la maa la ko garantir moom. Lépp luñ def ci diaboliser Sonko ak wax, day yokk Sonko waaye du ko wàcc. Du ko wàññi dara. Te dama ne la yow tey jii la mujj yow sama diggante yow. Bu ma toogati di ma tuddal kooku di ma laaj ci digganteem ak Sonko, loolu moom nañ ko wàqe ba mu xóot ñu gas ko. Loolu moom nga baal ma, mayatuma la ko.
Façon am nga ci droit.
Waaw, bu ma laajati loolu.
Façon am nga ci droit ne duñu la.
Yow ko saxaar gi daw ba ko ginnaaw ngay fër-fëri amoo foo jëm. Say laaf tooy nga naan ma Sonko, Sonko tal na.
Façon duñu.
Yow nag
am nga ci droit ñu bañ la laaj ci Adji Sarr quand même, mais aussi mën nañu la laaj ba tey ci ay opposants yoo xamante ne bi ñu ngi ci réew mi. Ku ci mel ni ñoom Farba Ngom nga xamante ne bi aussi, comme li nga wax léegi, wax nga ko fi ay ci ay mbuurkaat, dégg nañu quand même révélation yu bari yi nga xamante ne bi sulli nañ ko fi ci ay terrain yu ñu am. Loolu yëpp, yow bi nga defee jàngat bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Xaw awma lu may wax ci Farba Ngom.
Waaw.
Yow danga may yow awma ci lu ma ci wax.
Ci Farba Ngom aussi.
Awma lu ma wax ci Farba Ngom ci ëpp awma ko.
Sëñ Mara, il faut nga wàcce tension bi ñu eggali jataay bi.
Dama ko amul de.
Il faut nga
xaw ma ci moom dara. Awma lu may wax ci moom, xaw ma ko. Xanaa nag mënoo ma, xanaa nag doo ma wax loolu loo xam ne dama koo xam.
Non.
Non, man xam nga nag man damaa mënta fenn.
Mais xam nga nag ci seet laa lay laaj.
Non, ci seetuma ko, xaw ma ko. Te duma ko def, xaw ma lu may seet ci moom. Moom Jomaay ak kii buñ demee impôt ak la ko wër danañ xam ci moom dara. Xaw ma ko.
Yàlla daf la may ci seet.
Yàlla may na ma, waaye am na ñu ma dul seetal de. Sama seet gi da nga jàpp ne man xam naa li ma yor nag de. Da nga yaakaar ne man damay toog di basar basar de sama yëf.
Yàlla may na la ci seet.
Yàlla may na ma ko, waaye li may laaj gisuma ko, xaw ma ko ci dara.
Te man xam naa ne am na ay opposants yoo xamante ne bi boo nee suba suba dinañ leen arrêté wala gis naa ñu arrêté leen, loolu dinañ dox ba egg.
Sama yoon nekku ci. Ñu ngi ma laaj nii man DJ dooma ëpp fulla nag, dàqoo ma te ëppoo ma fulla, loolu moom xam naa ko. Te it xam naa ne ñàkkuma fayda man. Ni nga am ni nga DJ li moo laa waxoon, man du ma ñàkk fayda.
D'accord. Alors ba tey donc xam naa ne il faut nga wàcc niveau bi quand même.
Ndax yow
C'est vrai que Adji Sarr moo la yéeg, moo la yéeg.
Yow da ngay provoqué te billaahi maa ngi lay giñal ci sëñ Saliou, am na yoo xam ne du ma la ci mas a tontu, ndax man dama bëgg a focus ci lan li accompagner président Ousmane Sonko ak Diomaye. Xam nga ne tur bu bees bi ñëw na.
Turu beesu kan?
Président Ousmane Sonko.
Dafa am tur bu bees.
Mooy borom fopp ak fuuf.
Borom fopp ak fuuf.
Waaw.
Fopp ak fuuf, ça veut dire quoi?
Borom fopp ak fuuf moo leen man ci politique bi fopp, moo leen man ci diina ji fuuf. Président Ousmane Sonko, à partir de aujourd'hui nañ koy woowee borom fopp ak fuuf. Moo leen man ci politique bi fopp, raw leen ci diina ji, man leen ci fuuf. Moo tax ba may liggéey am lu ma doon liggéey ba kii ko may ñaan Yàlla wan wa tur wi, damaa gisu tur, mooy borom fopp ak fuuf. Ci kooku lañ war a wax ak liy jëmmal dëkk bi ak nit ñi, wax leen na leen Sénégal fii la jëm. Bientôt Sénégal gu naat,